Nag moo amati ci dëkk bu sell bi di Touba, rawatina koñ bi ñu naan Guédé, ñu gën ko xam ci Playa. Génn góor gu am 40 at jàpp 50 at moo pendre boppam ci biir salle de bain. Jéye ji mi ngi am kat ci information yi ñu jot a jot ci guddi le 23 jàpp le 24. Bi mu xëyee kat ibbiwul salle de bain la, soxnaam daal di fëgg. Bi mu jekkee jekki nemmeekuwul borom këram, mu ibbi buntam. Bi mu naajee kat ci lañ fëgg buntu néeg bi, ci lañ fëgg lu yàgg ibbiwul, jaaxle daal di commencé judd. Ci la soxna si kat daal di yuuxu woote wallu, ñu daal di dajji bunt bi. Bi ñu dajjee bunt bi kat ci lañ fekk góor googu ay atam toll ci 40 jàpp 50 daal di pendre boppam ci biir salle de bain. Ci lañ woo kat way takk der yi rek, ñu daal di informé ñi nga xam ne mooy sapeur pompier bu Touba. Ñu daal di jëlub néewam rek daal di koy yóbbu hôpital. Gendarmerie kat ibbi na ci l'enquête pour daal di xam jéye jooyu nan la demee. Mu daal di amati rek ci dëkk bu sell bi di Touba. Ñu nemmeeku fi woon bu yàggul rek, tey ñu nemmeeku waat ko. Di sant nag li ñu naan càmm mi ngi am li nga xam ne mooy 40 at jàpp 50 at, daal di koy defee fi nga xam ne mooy Playa. Mbokki internet yi baaxoo seetaan Infos Rewmi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci seetaan gi ak topp gi.